Salaamaaleykum yéen ñi toog di nu bàyyi xel ci MMD Média TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay comme ni koy far defee rek. Seen émission Buzz People la. Buzz People nag tey dañ ko génnee, gis nga comme ni ko defee fan yëpp. Démb ñu ngi woon ca menuisier ba, ca démb ñu ngi woon ci maçon bi, tey ñu ngi ci menuisier bi. Ku baax, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Baye Fall ba, yaa ngi si jàmm? Yaa ngi seere de, lii lu mu doon moom?
Waaw, li sergent la, dañ koy serré pour jàpp col bi.
Léegi si la xanaa léegi.
Encadré barreau bi.
Li daa mel ni si la de, lee si. Loolu si.
Si la, waaw.
Ah, si la.
Dañ koy
Am na si, am na rabot.
Waaw, am na ceer bi. Waaw, moom lañ tere papier bi, waaw. Pour seetal affaire yi.
Def naa menuisier.
Dëgg la. Waaw, di ngeen ñu jàngal tuuti tamit quoi.
Ay, fi laa mujj ndeysaan. Acci, mi ngi noonu. En tout cas ñi leen di kontaane bu baax. Gis ngeen tey ñi ngi ci menuisier bi, tubaarkàlla. Bu subaa amaana mën na dem seetiwaat keneen koo xam ni mën nañ ko càmbar ay mbiram. Waaye aussi ñu ñëw ci li nga xam ne mooy Buzz People bi nga xam ni fa nga xam ni moo ci doon Rëbës. Barki Dembo Ndiaye dañ faa sulli, dañ faa gis ay liir yoo xam ne dañoo faatu, ñu toll ci 18 bébé yoo xam ni dañoo faatu, ñu fekk leen fa, mu doon lu doy doy waar yoo xam ne yéeme na ci diwaanu Rëbës. Loolee nag daan ci ñëwaat. Waaye aussi Abidjan, lu doy waar moo fa am. Abidjan nag la fa am dafa yéeme. Thomas moom 20 ans la am, dafa gis ab kéwél daal di koy faat. Bi mu ko faatee ba noppi, ay simili ci lay doog a xam ne nekk yaayam la faat. Tubaarkal, doy na waar. Kon mu ngi noonu, daan ci bu Moussa ñëwee dinañ ko gën a càmbar, lu doy doy waar. Waaye nag am na loo xam ne dafa yéeme, xew na ci réew mi. Moussa, war nañ ci waxtaan. Am jëkkër am far, gars yi ñoo ko wax ci internet, mbokk internet yi ñoo ko wax, ñu waxtaane ko. Kon mu ngi noonu, daan ko xuus bu baax a baax, ànd ak Moussa, le chroniqueur de la maison évidemment. Waaye aussi am na ci loo xam ne aussi doy na waar, war nañ ko mën a bàyyi xel. Ma nga xew ca Malika, ca auberge. Benn waay joo xam ne dafa am soxna, nekk fa ak corom ci auberge ba, far faatu fa, daa mujj ñàkk bakkanam ci biir auberge bi. Loolu doy na waar, ñu xam ndax lan moo ko rey. Lépp lépp rek daan ci waxtaan ci biir Buzz People ak ki nga xam ni moom mooy Moussa, le chroniqueur de la maison. Waaye balaa ñu dem fet, dañuy ànd ak El Hadji Mamadou Mansour Diop. Ana tey lan nga ñu indil tey ci bisu tey bi ci njàngat?
Jaajëf Mbaye Babacar, jaajëf Baye Moussa, maa ngi leen di nuyu bu baax. Alors xibaar yi tey dañu koy doore ci test Covid 19 yi nga xam ne def nañu ko. Am na 108 yoo xam ne am nañu coronavirus. Ci ñoom, 49 ñu ngi ko amee ci transmission communautaire, ñu ngi ëppee ca Kaolack ak Casamance. Am na 43 yu nekk ci situation bu grave, ca ñoom am na ci ñu nekk réanimation, am na ñaar ñoo xam ne faatu nañu. Loolu mooy xibaar yi bàyyi ko ci docteur El Hadji Mamadou Ndiaye bi doon directeur bu prévention ci ministère de la Santé. Pandémie bi muy coronavirus nag, ba mu commencé ba léegi ci Sénégal, ñi deewagum ñu ngi toll ci 13 294, wala ñi mu dalagum ñu ngi toll ci 13 294. Ñi nga xamante ni bi wér nañu, ñu ngi toll ci 8974. Ñi ci faatu ñu ngi toll ci 277. Mu nekk nag jéego boo xam ne Sénégal mu ngi koy def ci xeex coronavirus. Waaye jamono ji tembe lu toll ci 4042 patients ñu ngi encore sous traitement, ñu ngi leen di faj. Màggalu Touba, incha Allah dinañ ko amal. Def nañu sax benn CRD boo xam ne moom lañ koy waajale. En tout cas ki jiite paj mi ci région bu Diourbel, la mu xam ne mooy fexe def suñu kemt lay kantan ba respecter mesures barrières yi, ndax lépp lu mu laaj ci ay ambulance des na ko taxawee, lépp lu mu laaj ci ay jumtukaay, ay bérébu fajukaay, ay médicaments, taxaw nañ ci ba nga xam ne lépp dana mat. Waaye jàpp nañu ni faaw itam ñu sukkandiku ci daayira ak kuréel yi ngir def ay sensibilisation ba nga xam ni seen ay kàddu dana law ci askan wi, ba ku ne jàpp ni responsable ngay doon ci coronavirus bañ a yaatu ci jamonoy màggal ji foofee ci Touba. Ci wàllu koom-koom itam, xam ngeen ni ñi doon investir ngir waaje màggalu Touba ci wàllu transport ak yeneen ak yeneen, surtout ci wàllu alimentation, ñooñu ñëpp daañu wàññi la ñu doon def. Kon màggalu Touba gu méngoo ak coronavirus faw mu feeñ ci doxalinu koom-koomu Sénégal. Loolee di xalaatu ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom-koom, surtout ki nga xam ni maître conférencier la, tudd docteur Souleymane Astou Diagne, xam-xamam màcc loolu jëm ci wàllu koom-koom. Ñu wax ci wàllu dialogue politique bi nga xam ni rapport ba des na ko jébbal tey Famara Ibrahima Sagna ngir mu jox ko njiit réew bu Sénégal lu yeex yeex fii ak 31 ci weeru août. Bari na nag ay points yoo xam ne dëppoo nañ ci, bokk na ci supprimer parrainage bi benn, ñaareel ba itam ñu yokk caution bi nga xam ni moom la ñuy joxe ngir bokk ci élection locale yi. Njiitu réew mi dana am lu toll ci 3 fan ngir daal di promulguer, muy saxal wala lu muy fecc ci boobule rapport.
En tout cas, yokk caution ci élection locale yi, Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, daf koy rafetlu. Wante itam am na taxaw seetlu bu mu ci def. Nee na ñi nga xam dañu am sañ-sañu ak am alal ak koom-koomu man localité bu nañu am fa liste, waruñu tolloo même caution bi ñuy joxe ak ñi nga xam ne dëkk ba ñu nekk dong la ñu mën a bokkee yooyu lay élection. La mu bëgg te di ko demandé mooy équitabilité ak yamale am ci nu ñuy mën a bokkee ci yooyu lay élection. Xam ngeen ni liggéeykatu justice yi ak seen ministre dañoo waxtaan bu dëppoo ci kàddu ba ñu ni daañu bàyyi grève bi. Waaye tey bi ñu xëyee dem ci tribunal bu Dakar, ba léegi grève baa nga fa. Nit ñi liggéey yu ñu ña fa ñëwandiw si ay këyit, amuñu benn këyit, dara doxul ba léegi foofee ci tribunal bu Dakar. Ñu jeexalee ak 52,5 millimètres yi nga xam ne taw na ko ci diwaanu Kaolack. Sabab na baykat yaa ngay sant Yàlla, waaye dëkk ba moom ña ngay inondé na la mel ci diwaanu Saint-Louis. En tout cas, situation météo bi actuellement fii ci Sénégal, tubaarkàlla, sant Yàlla bu baax, ndax taw bi mu ngi taw bu baax ak climat bu neex lool. Xëy na dëkk taax yi ñooy inondé, mais kaw gi ñu ngi sant. Am na ci ay dëkk sax yu nekk ci yoonu Touba, jamono ji tembe seen dugub mu ngi commencé di palpal, ndax fucc na bu yàgg, fucc na bu yàgg. Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média. Kon Karim, ma delloo la kàddu gi, yàgg Baye Moussa, ngeen continuer seen waxtaan. Loolu nekkoon li gën a fii si ay xibaar ci alxames ji fii ci Sénégal. Jaa ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Ñi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nii rek la. Waaye nag gannaaw Mamadou Mansour, jërëjëf El Hadji, tabarkàlla, am na solo. Waxati nga dëgg, ah, dëgg ji bétti na El Hadji, tabarkàlla, am na solo. Ñu dem seeti Moussa lay àndalaat léegi léegi, daal di koy dalal, le chroniqueur de la maison, tabarkàlla. Tey nag ci biir menuisier laa koy dugal, dëgg neexul. Moussa, bismillah. Ala jaajëf si ngoog, da leen di wan rek ñu ngi ci place menuisier bi ba léegi. Si mi ngi, Moussa, xam nga si?
Ah.
Xam nga si?
Mbay si, waa, xam naa.
Waaw, si.
Waaw.
Kii mooy si, mooy dagg bant yi.
Mooy dagg bant yi.
Tubaarkàlla, waaw, mi ngi nii.
Mais am na beneen bu sew boo xam ni dañ ko daan gis, muy bu sew bi ñuy dagg di tourner.
Scie à tourner.
Scie à tourner.
Scie à tourner.
Ah, jërëjëf, scie à tourner anamu. Scie à tourner baa nga ne mooy am fil bu sew bi.
Daa mel ni.
Man daa menuisier, man def naa menuisier, def naa menuisier, tubaarkàlla. Ah, ana scie à tourner, ana scie bi, scie bi. Ba tey ñu ngi seen émission bu mag bi, le Buzz People. Gis nga day naturel, tubaarkàlla. Gis nga nii la. MMD Média dana bëri fem. Waa, mi ngi nii. Waaw, boo bëggee dagg, am na dessin yoo xam ne boo ko dessiné, lii moo ko mën a dagg, tubaarkàlla. Xam nga lal yi dañ ko dessiné. Bopp lal yi dañ ko dessiné ba mu rafet. Du noonu?
Déedéet, déedéet.
Voilà, mi ngi noonu.
Dessin yi loolu kii wu ko de, dessin yi ciseau la.
Waaw, ciseau la, mais lii moo koy defar.
Ciseau la, da ngay
Non, boo ko waree dagg, lii moo koy dagg pare. Li ma wax dëgg la, alaaji. Woo alaaji, gës yëpp day gas. Cum day citadé, loolu mooy citadé, tubaarkàlla. Merci beaucoup, mi ngi noonu. En tout cas ñu leen di kontaane bu baax a baax, leen bëggee jox si wàccu waay. Alaaji Moussa, nga nuyoo rek.
Mbay, di nuyoo, di am mbégte di ñëw fi nga xam ne fi la ñuy tourné.
Waaw, indi naa ci
Buzz People bi tey. Muy ci menuisier yi.
Muy ñu baax.
Muy lu ñuy encouragé, ndax consommation locale la ñu wax. Kon boo ñëwee ci menuisier yi, day wane ni démb yaa ngi woon ci maçon yi.
Samay mbokk laaw.
Kon yaa ngi promouvoir li nga xam ne mooy pour ñu consommer local.
Local,
ndax importé bi sonal na leen. Bureau yi, lieu public yi, lépp lu état bi di commandé ci wàllu bois, war na ko mën a sant ñi nga xam ne mooy suñu jàmbaar yi nga xam ni ñooy liggéey ngir dooleel.
Bu subaa xam fu ma jëm.
Waaw.
Ca buuju maani, waaw. Doo bàyyi kenn.
Daa mel ni dégg démb dégg naa la Mbëbës nag.
Rëbës laa jëm.
Waaw, dégg naa la Mbëbës.
Acca, nga nuyoo, bu ko defee ñu ñëw.
Waa Mbay, di amati mbégte rek di sant waa MMD Média TV, rawatina mbokk internet yi nga xam ne ñooy seetaan MMD Média TV fu ñu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew. Di am contentement ci fidèle gi ñu fidèle di topp ci émission bu mag bi nga xam ni ndaanaa na koy def, te mooy Alaaji Mbay Karim, te mooy Buzz People. Fi la actualité yëpp di leeree.
Jërëjëf.
Li làqu fi lay leeree. Waaye nag li kenn ñemewut a duut baaraam, fii les koy duutee baaraam.
Lépp loo xam ne gars yi dañ koy ñeme wax, ñemewut a wax, di ko lam-laamee, kar ko Buzz People danaa ko sulli. Man Mbaye Karim, amul lu ñuy laam-laameeg lu ñuy cof, déedéet. Dañuy nëkk, dañuy ŋëpp, tabarkàlla. Ci mi ngi noonu, ñu tàmbali ko rek ca Rëbës. Rëbës nag lu doy waar dafaa xew, Alaaji Moussa, ndax it lu toll ci 18 liir la ñu fekk ñu faatu ah ca Rëbës.
Rëbës wala Mbëbës?
Mbëbës du moins. Mbëbës, Rëbës, Mbëbës, voilà, Mbëbës dañ fekk ay xale ca Malika. Xam nga Rëbës, Mbëbës dafa doon loo xam ne, Mbëbës dafa doon loo xam ni dafa désordonné, doy na waar nañu, agression yaa nga fa vraiment. Waaye nag lii dafa doy waar, lu toll ci 18 liir ñu fekk la ñu faat, doy na waar.
Mbay, muy lu ñuy méttatlu di ko ñaawlu. Ndax faatu bi ba tey dañuy laaj ndax dañ leen faa fekk ñu sànni leen fa, wala oto mbalit ñoo leen roj indi leen fa. Loolu it lu ñuy Ndax dañ leen faa for ñu sànni leen fa, wala oto yiy roñ mbalit bi ñoo leen fa indi.
ab laaj la, waaw. Mën naa ne.
Laaj bu ñuy laaj Parce que mbay, Mbëbës coow li bari na ci.
ab laaj la.
Yaa ngi dégg état bi taxaw ni day
déloger.
Déloger li nga xam ne mooy Mbëbës.
Ñu naan waaw dana amam du am. Fañ doon junj di ko wax muy Sindia. Lañ waxoon ni danañ ko fa yóbbu, am na espace bu ñu fa bëgg a yóbbu ci wàllu mbalit mi. Boobaak léegi déggatuñ ci dara. Furaas population ba nga xam ne ñooy noyyi foofa la wër Mbëbës di Malika, Kër Massar, benn baraak bun, ñooñu maanaam mbalit mi sonal na leen.
Mais li gën a doy, am na ñu dëkk biir Mbëbës dafa yeewoo.
Mooy ñi fay am teraanga.
Ñu ngi fa yeewoo.
Am na ñu fa am teraanga ci biir mbalit mi pendant 10 ans, 20 ans, ñoo xam ne ña nga fa mbay.
Tubaarkàlla.
Fa la ñuy am teraanga. Muy loo xam ni état bi war na cee mën a gën a bàyyiwaat xel.
Bien sûr, bu baax.
Saytu ko, ndax mbalit mi mbay ay milliards la. Mbalit mii nii nii Li muy xeeñ, li muy salte, ay milliards la yoo xam ni tey bëri na ci ponkal yu ne ci dëkk bi ñoo xam ni seen bakkan lañ ci teg.
Mën na ko transformé ah.
Wallahi azim, bëri ay milliards la.
Macha Allah, moom mbalit mi.
Mbalit mi ay milliards la. Ku wet laajul oto yi nga xam ne ñoo koy roñ ak yooyu. Léegi nan lañ leen koy fay ak nu ñuy demee.
Aci mi ngi noonu, mbalit mi ay milliards la, kon jar na sàmm, même sax bu nekkul milliards yi, waaye nan ko sàmm parce que kaaraangeeg doomu aadama da nga war du dund ci hygiène.
Waaw, non mbay, dañoo war a dépasser sax tey jii foo xam ni ci siècle bi ñu toll. War nañu mën a dépasser li nga xam ne mooy recyclage yi ñuy jëlaat. Mbay war na mën a créer waat emploi ci beneen anam.
Bien sûr.
Transformation mi ngi fi. Ah, ba ci li ñuy mooy li ñuy wax mbay. Ndox mu tëju, robinet yu tëju war na jeex parce que géej gi soriwuñu, dex yaa ngi fi. Pourquoi mënuñu transformer loolu noonu, ndox yi ak yooyu, mbalit mi ñu transformer waat ko, transformation boo xam ni lépp matière lay doonaat boo xamante ni nii dañ koy mën a utiliser waat, jëfandikoo ko.
Ok, c'est important. Mi ngi noonu, El Hadj Moussa, le chroniqueur de la maison, am na solo, di ko jaajëfal baax a baax. Waaye damay dem Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire lañ jëm. Fekk fa lu doy waar. Loolu nag mi ngi xewee ca Côte d'Ivoire, mu yéeme lool ci benn quartier bu ñuy wax Bongolo. Bongolo la xewee. Waa ji dafa am 20 ans la am, dafa génn ci guddi gi di dox fa dajeeg benn kéwal. Kéwal xam nga boo ko gisee dàq ko, topp ko ba jot ko, daal di koy faat. Ndekete yaayam la faat.
Déet waay.
Buzz People la xewee, waaw.
Mbay, dégguma leen.
Mu doon lu doy waar.
Dégguma la de.
Daa jóg ci guddi gi doxantu. Dajeeg benn kéwél ca Bongolo. Ne mu ni saraax rek da dajeeg moom, topp ko. Topp ko ba jot ko, daal di koy faat.
Te moom bi muy dàq, kéwél la dàq.
Kéwél la dàq, waaye ba mu doxee ab si ab saa begg këram la lanu fàttali la découvrir que ni yaayam la faat.
Mbay, kooku yaay ji moom jaroon nañoo xool yaay ji moom lan la.
Ah déet, yaay ji kay jinne la.
Ah.
Jarul jinne la.
No comment.
Aca, no comment, mi ngi noonu, lépp rek ci Buzz People la. En tout cas di bëggee képp koo xam ne yéen a ngi toog di ñu teewlu ci Buzz People bi nga xam ni mi ngi xewee ci MMD Média. Yéeme na, mi ngi noonu. Waaye nag aussi lu doy waar xew na ci réew mi jamono ji. Ñi ngi naan tayef la, ñi naan yàqu la, li naan lu mu doon, am jëkkër am far.
Bon.
Mbon.
Bon.
Waaw.
Bon la.
Bon la.
Waaw.
Am jëkkër am far.
Bon la.
Égal bon.
Bon la.
Parce mais bëggoon naa xam lan moo indi phénomène boobu, ndax tamit dafa bari actuellement.
Cause bi li koy waral.
Waaw.
Topp nga nit ki. Buggoo ko, mais da nga koo faa ngir alal ji. Te buggoo alal ji rëcc la. Fexe nga nooblu ko ci ay sëriñ ba mu takk la. Mais buggoo ko.
Bëggoo ko.
Ka nga bëgg. Lu la waa ji jox, yaa ngi dem di verser ji kooku. Benn.
Kon mën na ne intérêt moo ko dugal ci sëy ba.
Intérêt.
Ok.
Bi ci desaat mooy mën nañ la forcer ci mariage boo xam ni bokkul woon ak ki nga bëgg. Ñu imposer la ko ci côté parents yi, nga dugg ci. Dugg boobu nga ci dugg, diñ ci nekk parce que sañoo bañ. Mais ka nga bëgg def ko ci sa xol. Fa ngay gisee ak moom, fa ngay dajeeg moom, kenn du ko fekkee. Bi ci desaat tamit day aju ci mbay, muy jikko ak borom pax.
Pax, dëgg la.
Jikko ak borom.
Ndeyaa, yaa ngi déglu, jikko ak borom pax, tàmmi far baaxut. Aca ñëwal.
Jikko ak borom pax.
Waaw, far yu bari loolu rek la.
Am na ci loo xam ne ak yàqute la ak mbonte la. Tàmm la. Muy jigéen joo xam ne day tàmm moom farantu. Ba jëkkër ji muy am dootu ko doy.
Dajale. Dootu ko doy.
Lum ko defal du ko gis.
Du ko gis. Walay.
Te amaana mën na bañ a doon sax taye fa, mais tàmm moo ko ci yóbbu.
Tàmm la, ndeysaan.
Kon nit ki booy tàmm, tàmmal lu baax. Beneen dernier bi ma ciy daanelee mbay day aju ci góor guñ ci may soxna it, mënoo ko satisfaire ci kaw lal bi, nangu woo ko yolomal, bàyyi ko mu dem, mën na loo yóbbee loolu.
Loolu am na solo. Wallaay ndeysaan.
Parce que tamit sëy du lekk naan kese, am na kër ndey ak baay.
Mën sa bopp, mën lal ba da ciy baax.
Ñoom dañ koy wax sax, ñoom xale jigéen ñi dañ ko doon ko wax, dañ naan bu fekkee lekk ak naan am na sama kër baay, waaye nag ca kaw lal ba moom c'est très important.
Waaw, parce que gis nga fi góor goo xam ne mbay ñu taajal la reer, nga reer ba suur, ndaw si togg sonn ba dee, mu lay xool di la ciipatu ci boolu reerukaay bi te doo ci mën dara, parce que xam na ni boo paree doo ko mënal dara ci biir néeg.
Waaye nag képp ko xam dal na la rek, ñëwal nga seet si ma, bu ko defee dinaa la doon jox doole góor. Am naa doole góor.
Dégguma la de.
Am naa doole góor.
Ah.
Waaye saafara gi ta kooku boo ci mëqi ab kuddu, yaay raw 16 21.
Di nga bari candidat.
Amaa la xamal lii.
Lu leer la.
Dumo defal ma numéro bi foofu ci suuf, bu ko defee képp ko xam ne soxla nga, mën na la ko jox ci privé. Boo ñëwee Mbaye Karim moom mën na la ko laye biir ci sutura. Ah, donc bu ko defee jox la ko ci sutura, nga utiliser ko, nga xool. Ah, benn kudd boo ci mosee ci guddi ga, boo xëyee kenn du la ci yëkkatu. Waaw kay, mi ngi noonu. En tout cas ñu weer rek demaat ci lu doy waar loo xam ne xaw na ca Malika Moussa. Ma nga xewee nag ci benn auberge bu nekk ci Malika. Waa ji dafa am na soxna, waaye dafa bàyyi soxnaam dem ànd ak corom ca auberge ba, far ñàkk fa bakkanam.
Mbay, loolu déggoon nañ ko fi ay Déggoon nañ ko fi ay at ci ginnaaw.
Mu doon lu doy waar. Amaat na.
Ci benn commerçant bu siiw. Demoon jël as ndaw ànd ak moom dem auberge, far faatu ci kaw ndaw si.
Oh.
Xëy na fa muy mujjee dañuy bàyyi enquêteurs yi defoon nañ seen liggéey, muy xamuñu ndaw ji da koo faat, xamuñu nangam, mais mbay, lépp lu waay di def bañ dee fekk la ca.
Bu ko def.
Bu ko def.
Dëgg la.
Te ku xalaatul ni bés dina ñëw li nga def ñu toog def la règlement de compte yow kese ak kala saa kon.
Teg la sa vidéo.
Lu la neex defal.
Walaay dëgg la.
Mbay, loolu mbonte weesuwu ko.
Oh.
Parce que gis nga bàkkaar bi ci nekk, mbay. Am jabar di njaaloo.
Waaw.
Yàlla may na la opportunité.
Nga takk.
Bam la naan takkal, tàmbalewul sax benn, ñaar la la wax.
Walaay dëgg la.
Takkal ñaar, takkal ñett, takkal ñeent. Soo ko mënul, maandul.
Maandul, dëgg la.
Soo leen mënta yemale, yemal ci benn. Mbay, benn boobu su la mënta satisfaire ni nga def ba am benn boobu, mais dama jaar ci uti beneen dolli ko ci. Bàkkaar du la ci fekk. Làqatu du la ci fekk. Su ma soo tëddee ba guddi, ma ñëw sa kër, wàcc buntu kër gi di yéeg miir di tëb. Su may wàcc ba balub jë mën na maa dal.
Dëgg la.
Tànk bu damm mën na ma cee fekk. Ay yet mën na ma cee fekk. Kon li ngay sàcc wóorul, li nga moom ci xel mu dal di ko jëfandikoo daa gën a wóor.
Moom moo daa gën a
Kon mbay, loolu dañuy yóbbuwaat rek ci li ñuy wax muy yàqu-yàqu jikko yi bari na.
Jikko yi, waaw.
Te li koy yóbbee nit ñi lu ci bari, benn roy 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 ku bon, wala roy lu bon, ànd ak ku bon, mbaa jëfandikoo loo xam ne dem na ba jombatoo def dara.
Dëgg la.
Nit ki am na yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne kii naan mbaa kiy tux mbaa kiy jëfandikoo xeet gu mel noonu, mbay, kooku àndatul ak sagoom, jomb la def dara.
En tout cas lu ci mën a xew rek jar nay bàyyi xel. Te it nag loo xam ne aussi comme ni ko Moussa waxee rek, looy bañ day fekk la ci amaana rek, waay bu ko def. Moussa, ñu bàyyi la nga tàggoo, ñu dem ba altine incha allah.
Xanaa di dollee ñaan Yàlla mu dolli ñoo sàmm rek, sàmm réew mi, aar ñu, aar réew mi, aar ñi dëkkee réew mi, defal ñu xéewal, defal ko mbooleem ñi nga xam ne ñooy askan sunu gaal, rawatina ci moment yi ñu toll nga xam ne mooy njeextalu atum jullit. Mbay, ñuy ndokkeel ñëpp, di leen ñaanal ñu teewee ko at yu baree bare bare bari, di ñaan fekkee déwéni déwén. Kon nag di leen jaajëfal, di leen dig beneen rendez-vous ci Buzz People. Di wax di dafa doon émission boo xam ne, mbay, écho yi ñu ciy jot moo gën a tax ñu concentré wu jàpp ko, ndax dafa am solo. Tomb yu am solo ngay indi di ko jàngat. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla gën laa kàttanal.
Amiin, amiin. Jërëjëf Alaaji Moussa, ji gërëm nag bu baax a baax barab bi nekk nii, ñi fi nekk ñëpp di ay dóorkatu waar, di ay gaynde. Noonu dama koy bëgg, ndax tamit nit ki da ngay dóor waar, nit ki da ngay gëm sa bopp. Ah, gëm sa bopp bokk na ci boo xëyee nga dóor yi waar tubaarkàlla. Alaaji Mamadou Mansour Diop, jërëjëf, merci beaucoup. Tomb yi ngay indi aussi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di bëgg aussi Junior Mansour, jërëjëf, merci beaucoup. Mohamed moom nag ci Vmix bal nekk, waaye fi mu nekk nii tubaarkàlla ma nga ca caméra ba. Di bëgg bu baax a baax ki nga xam ni moom mooy Ndaya Guèye Guèye.
Waaw, moom xam nga Dafa jar a jaajëfal, ndax xamal tax gis nga mbay, ku nangu te doon dongo doo doonu.
ceeb rek. Doonoon taalibe, loolu loo doon taalibeem doonoon sëriñam.
Jeex na. Xam nga ku nangu ñu womat la, bis dina ñëw ngay wommate.
Bien sûr.
Nangu googu dañ koy ñaanal. Bi ci desaat mooy saa yoo absenté nekk ci yeneen i liggéey yoo xam ne nii yooyu waajal say fidèle la, moom dana la téyel intérim bi, téye boo xam ni Téye bu am solo.
Jàmbaar la. Jàmbaar la.
Kon nag ku mat a ñaanal.
Sama élève la, jaajëf, maa ngi koy jaajëf bu baax. Kon nag cant ak ngërëm ñenn leen baal nekk jàmm, jërë ngeen jëf.